Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonante Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa xaadalahullah Maxtaar lahu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di fàttaliwaat suñu bopp ak mbooleem taalibe yi ci ne doomu aadama bi daal ak fu mën a nekk na ko Yàlla rekk itteel, te it nag bu mu jàppee diineem lu woyof war a jiital addunaam, na ko jéem a xam, na jéem a xam li koy jëriñ, jéem a xam li koy wàññi. Fu mu toll it nay jéem a dolliku, nay seet ñi muy àndal, nay seet ñi muy waxal, nay seet fu muy dem, te nay fàttaliku ëllëg, ndax fàttekat boo ko defee rek loola fàtte la, te ëllëg moo ëpp doole tey. Ku Yàlla fàtte ëllëg nag, te Yàlla moom du fàtte, waaye day jëflante gee jëfi kuy fàtte, bu ëllëgee danga jaaxle. Àdduna it day naxe, àdduna géej la, day labal nit. Nit ñi war nañu dellu seen xel te boole seen bopp, rawatina jullit ñi. Xel Yàlla bi mu ko joxee doomu aadama dafa bëgg mu dëgg jariñoo. Alxuraan ni fi saagir ayaatin ju ma wax, xam yatafakkaruun ak xam yi yanqiluun ak xam yi yuminuun yépp, kon borom xel yi lay waxal. Te toll nañ ci jamono joo xam ne réer fees na dell àdduna, doomu aadama yi fàtte seen diggante ak seen boroom. Li waraloon Yàlla sàkk jaam ñi daanaka di lu kenn topp tootul. Jamono joo xam ne doomu aadama tegatul moroom nitam fenn. Jamono joo xam ne fàtte nañu valeur. Jamono joo xam ne matière rek lañu gëm. Jamono joo xam ne reyante ngi fees dell ci kaw suuf. Muy loo xam ne Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, ne woon na: baadiru bil ahmaali saaliha fasatakunu fitanun taxidin leylal muslim yusbihu rajulu muminan wa yumsi kaafiran wa yumsi muminan wa yusbihu kaafiran, lu tax yabihu diinahu bi haradin min dunya, rawahu Muslim. Sallallahu alayhi wa sallam nee woon na: gaaw leen a gaaw jëm ci jëf jëfi yiw, ay fitnaa ngi ñëw ca kanam yoo xam ne dana ñuul ba mel ne daggitu lëndëm. Bu ngeen ca àggee, nit dana xëy nekk di aji gëm, balaa ngoon a jot mu nekk yéeféer. Nit dana gontu nekk di aji gëm, balaa subaa jot mu nekk yéeféer. Ñu ne ko: yow mi Yàlla yónni, ana luy waral loolu? Mooy doomu aadama yi dañuy jaay seen diine jënd ko bagage yi àdduna ak marchandisum àdduna. Kon ñu war a delloo si xel yi ci topp ndigal suñ borom yi, wattandiku tereem yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu Maxtaar lahu am na dénkaane bu mu dénkoon ku ñuy wax Ahmadu Jóob. Dane ko: boo delloo foo mën a nekk, na nga ragal Yàlla te bul bari ay wax ak ay nelaw ak lekk ak naan. Na ngay moytu nit ñi bu baax. Saa suñ la bëggee xëcc jëmale ci ay caaxaan, dawal jëm ci tudd Yàlla. Bul yaakaar, bul ragal kudul Yàlla. Na nga koy sant foo tollu ci teg gim la teg ci yoonu jub. Saa soo jëmee ci kudul Yàlla ngir aajo, lool rekk nga ciy jële. Bul dem ci benn buur wala jaraaf ngir aajo, ndax képp ku bokk ak ñoom seen tedd ngay àdduna, danga bokk ak ñoom seenu torox ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.